Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi mbokk yi. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci xibaaru bés bi, ngeen ànd ak Omar Tunkara. Ci boppu xibaar yi dinañ dem seeti ji jërëm bi dénk wàllu yoon. Ñoom nag teggi nañ tuuma yi nga xam ne tegoon nañ ko ci kaw 3 Years Jot Na, mu doon ab mbootaay boo xam ne ñoom ñoo jógoon fii lànk ne daal président Adama Barrow foog rek mu bàcc wàcc si xilaafa gi ci nguur gi. Général Lamin Bojang mi nga xam ne nag moom mu ngi bokkoon ci Gambia Action Party, moom fu mu toll nii dellusiwaat ak beneen political party bu bees boo xam ne nee nañu fu mu toll nii moo koy jiite ci waajtaayu élection bi nga xam ne nag ñu ngi koy def ci réew Gambia. Child Protection Alliance mooy kuréel gi nga xam ne dafay saytu wàllu xale yi ci réew mi. Ñoom nag nee nañ daal sarta yi nga xam ne moom lañ tëral ci wàllu xale yi da ci réew Gambia dañoo am pour doxal ko, parce que nag corona bi bu mu tàmbalee ba tey am na daan yu bari nga xam ne nag daan nañ ko ci kaw xale yi, te noonu nag moom mu ngi koy ñaalu bu baax a baax. Xibaaru biti réew yi, Nigeria seen i soldats yi nee nañu daal ñoom nag ñu ngi bott ci ginnaaw seen i président bi nag di président Mohamed Buhari, ngir nag fan yi dégg nañ ñi nga xam ne nag ñu leen di ŋaañi ak itam yi nag ci ay xibaar yi nga xam ne nag ñu ngi koy laam-laamee lu aju ci wàllu lii di coup d'état. Fële ca Burkina Faso lu mat 30 ci ay nit ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan ci attaque bi nga xam ne nag way fupp yi nag ñu ngi ko def gars yi. Te nag ay fan ci ginnaaw tamit nee nañ am na attaque nga xam ne defoon nañ ko ba am na ñaari journaliste yi nga xam ne nag ñàkkoon nañ seen i bakkan ci lii di attaque boobu nga xam ne nag nee nañ nag jihadiste yi nag ñu ngi ko defoon seen kaw. Mbokk yi ak yeneen xibaar, dal si jàmm ñu ànd ak yéen ci faram fàcce. Ngoog mbokk yi, dal si jàmm. Ñu déeree ko ak wàllu àtte gi nag ci réew mi, ndaxte jërëm bi dénk wàllu yoon di Attorney General, Minister of Justice, moom kii di Dawda Jallow am na dogal boo xam ne nag jël na ko daal di teggi ab tuuma boo xam ne nag ñu ngi ko tegoon ci kaw ñii di 3 Years, Operation 3 Years Jot Na. Operation 3 Years Jot Na nag boo ko déggee mooy ab benn mbootaay boo xam ne dañoo jógoon ne nag foog rek président Adama Barrow wàcc ci nguur gi, ngir nag moom moo digal loolu askan réew mi ne nag bu faloo 3 at la mooy jiite réew Gambie, su ko defee mu daal di wàcc. Ñoom nag nee nañu tuuma yi ñu tegoon seen kaw ndodd ba ñu yóbbu leen ci buntu àttekaay, nee nañ fu mu toll nii jërëm bi denk wàllu yoon nag teggi na ko seen kaw. Seydou Camara lañ ciy àndal mu andi ci yaatal.
Attorney General and Minister of Justice gaarale ay kàddoom di xamle ne Operation 3 Years Jot Na liñ leen doon toppee fii ci biir réew mi toppeetuñ leen ko. Kàddu yi nag mu nga bàyyeekoo ci ki nga xamante ne rek moom moo nekk spokesperson of the government muy Ibrahima G Sankare, muy xamle ne lu toll ci juróom-ñaari nit yi nga xamante ne ñu ngi bokkoon ci executive bu Operation 3 Years Jot Na ci jamono jiñ toll ni nag toppeetuñ leen dara. Ndax ñooñee dañoo génnoon ci mbedd yi di oolu njiiti réew mi di président Adama Barrow pour mu tekki ab nombal tànkam, ndax 3 at la diggoon réew mi. Si weeru janvier atum 2020 lu toll ci ay junne Gambians ñoom ñoo génnoon ci mbedd yi di oo njiiti réew mi di président Adama Barrow pour mu wàcca joxe lenge yi, te loolee nag Operation 3 Years Jot Na ñoom ñoo ko jiite woon. Ci 2016 presidential election yi njiiti réew mi di His Excellency président Adama Barrow ci jamono ji nga xamante rek mu ngi doon campagne pour ñu dénk ko réew mi, dafa am manifesto bi nga xamante rek moom lañ doon jëfandikoo. Manifesto booba nag liñ ci bindu mooy ne njiiti réew mi di président Adama Barrow buñ ko joxee lenge yi 3 at lay am ci nguur gi, su ko defee mu wàcce joxe lenge yi. Waa Operation 3 Years Jot Na nag ci manifesto boobu lañ sukkandeku woon pour oolu njiiti réew mi mu wàcce joxe lenge yi. Gannaaw bu ñu wàccee ci mbedd yi nag di def seen doxam ñaxtu yooyu, am na ay bagages yi nga xamante ne yàq nañ ko ci réew mi, waaye tamit jàmmaarloo bu tar dox na ci seeni diggante ak police yi ci réew mi. Mujjanteel bi nag ñu arrest leen, yóbbu leen ci Kanifing Magistrate Court bi tuumal leen, waaye nag seeni tuuma yi dañ ko mujjee jëlee foofu yóbbu ko ci High Court bu nekk ci capital bi di Banjul. Ci jamono ji nag Justice Minister di Dawda Jallow ñëw na ak xibaar bi nga xamante ne nii xibaar bu neex la buy wane ne waa Operation 3 Years Jot Na léegi nag tuuma yi leen doon toppee ci néegu attekaay yi toppeetuñ leen ko, te lii nag waxtaan nañ si ak njiiti réew mi di His Excellency président Adama Barrow. Mu ne lu waral ñu def lii nag, njiiti réew mi di président Adama Barrow dafa bugg a boole réew mi yépp ñu nekk benn, waaye tamit fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk stakeholders yi yépp ñu jéggalante fii ci biir réew mi gannaaw bi nga xamante ne ni ñu ngi waajal presidential election yi ci weeru décembre. Seydou Camara, Star TV News.
Ki nga xam ne kooku la Gambia Action Party tànnoon daal di koy def nag seen flag bearer ci élection bi ñuy waajal, ba daal di nag ñu daal di jotee mu daal di fay tekki am na bal tànkam, maanaam mu génn ci lii di parti booba. Ñu gën ko ràññee moom kii di général Lamin Bojang. Fu mu toll nii dellusiwaat na ak beneen political party bu bees. Political party bi nag nee nañ fu mu toll nii sos nañ ko ba pare, te nag moom kii di général Lamin Bojang nag fu mu toll nii dafay bokk ci xujam li nga xam ne nag moom moo di politique bi. Te nag war na ne daaw boo leen di fàttaliku am na nag coow bu doxoon si digganteem ak Gambia Action Party, ba tax na nag parti bi dañoo de jëloon ab dogal ne comme nag dafa am coow bu ànd ak moom daal ñoom bëgguñ pour mu yàq deru parti bi, moo tax nag ñu randal ko ci li nga xam ne nag moom mooy lii di parti, maanaam daal mu ñu génne ko pour mu abal parti bi, pour su ko defee nag ñoom ñu mun a continuer politique bi nga xam ne nag ñu ngi koy def ci réew mi. Taxul nag général Lamin Bojang xaddiwul benn yoon, dellusiwaat na ak beneen political party bu bees. Daado Caam.
Moom Général Lamin Bojang nga xamante nag moom ñu bokkoon na ci ñu jiite Gambia Action Party, ba tax na nag ci jamono jun toll nii mu daal di teggi ndombal tànkam foofa ci lii di parti boobu, daal di foom, maanaam daal di fës li nga xamante nag mooy ab partem fii ci biir réew mi. Parti bi nag ñu ngi ko xamee ci Alliance for National Reorientation and Development. Parti bi nag moom ci boppam di Lamin Bojang moo ko daal di jiite gannaaw bi nga xamante nag dem na ba génn ci lii di parti Gambia Action Party. Moom nag ci jamono jun toll nii dem na foofa ca IEC, matal lépp li nga xamante nag lii di commission boobu laaj neen ko ko, mu daal di dil li nga xamante nag mooy ay matuwaay foom li nga xamante nag mooy parti bi le. Ba tax na nag moom ci kàddu yi nga xamante nag jot na ko dégg ci làmmiñi Alieu Mamour Njie, di ko ñaax rek mu fexe li nga xamante nag moo ko war tànk ab njiit ci ab parti, mu daal di ko def ba fexe lépp loo xam ne daf koy yàqal ci ab parti, mu daal di fexe naka la muy def pour moom ak ñi nga xamante nag ñoo nekk ci gannaawam ñu dox ci tànk yoo xam ne IEC duñ leen mus a sikk. Moom Mr Njie mi nga xamante nag moo jiite IEC ci boppam nag wax na ne daal mu ngi ñaax ñi nga xamante nag ñooy doomu aadama yi fii ci biir réew mi, ñi xam ne daal lii di IEC si sañu bopp taxaw neen temm pour fexe li nga xamante nag mooy élection bi ñu digmal ci ñi daal di ko jaalal ci yoon bi ba benn jafe-jafe du ci daal di am. Wax na itamit nag IEC si sañu bopp nag fexe neen pour rek nit ñi ñi daal di gis lépp loo xam ne rek war na leen ko war a mun a fekki ci lii di élection, ñi daal di ko war a mun a gis tam fekkee ko. Ba tax na nag bépp parti rek di nga yónni ki nga xamante nag moo lay toogal ci lépp lu méngoo voters registration ci jamono juñ toll nii. Waaye itam nag ñaax na lii di parti bi ñu fexe def sañu kéemtalaay kàttan pour dox ci tànk yi nga xamante nag leen war a dox tànk ay parti. Ndaxte nag mu ne lii nga xamante nag mooy élection wala itamit nag lii di démocratie ak lépp lu méngoo ak élection nekkul ni dafa jóg rek pour xaajale, waaye itam nag bul booloo ñi nga xamante nag ñooy doomu aadama yi fi ne fii ci biir réew mi. Moom Lamin Bojang itam ci kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko fa, mu ne mi ngi jaajëfal IEC, waaye tamit nag joxe nay kàddu di wax ne daal moom ak ñi nga xamante nag ñoo nekk ci gannaawam dineen def seeni kéemtalaay kàttan bu tox ci tànk yi nga xamante nag leneen IEC woon. Waaye itamit nag mu ne pour nit ñi ñi bàyyi seeni xel bu baax a baax, fexe seet naka la ñuy def pour xam seen fan la ñuy teg seeni tànk ak vote si yi nga xamante nag ñu ngi ko war a joxe, kan leen koy jox, pour ñu muus si bu baax. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, kuréel gi seetu wàllu xale yi ndaw yi nag ci réew Gambie, ñoom nag fan yi ñu ngi wax seen naxar si métital bi nga xam ne nag ñu ngi koy teg xale yi, lu aju ci wàllu sàkku boo xam ne nag ñu ngi koy sàkku xale yi. Nee neen daal doon na loo xam ne nag ñoom dañ koy dàqalu, waaye tamit di ko ñaawlu ci anam bi gën a kawe, te nag nguur dañu war a doxal yenn ci ay sarta yi nga xam ne nag ñu ngi ko teral ci wàllu xale yi ci réew Gambia. Kàddu yi nag ku ko wax di Mr Lamin Fati. Mr Lamin Fati nag moom mu nekk coordinateur bu Child Protection Alliance, mooy kuréel gi nga xam ne dafay seetu wàllu xale yi ci réew Gambia. Nee neen daal corona bu mu dooree ba tey daal abuse bi nga xam ne da def nañ ko xale yi, maanaam daal dal bi nga xam ne dal nañ ko ci kaw xale yi, daal di yàq seen ak ak seen yelleef, doon na loo xam ne nag bëgg naa jéggi dayoo, te nag loolu pour dàqalu ko nguur gi nag dafa am nag pour doxal luwaay yi nga xam ne nag moom moo fi nekk pour tere jëf yu mel noonu ci réew mi. Dado Cham.
Child Protection Alliance mu doon mbootaay bi nga xamante nag ñooy séentu wàllum lépp lu méngoog ndaw yi fii ci biir réew mi, di xale yu ndaw yi. Ba tax na nag lii di jamono COVID-19 bi lëmbee àdduna wërngër képp, daal di ñu rek génnee sañuy kàddu jëmale ko nag ci ndaw yi, maanaam xale yi nga xamante nag sañuy jafe-jafe dab na leen ci jàngoro COVID-19 bi, te bokk na ci ñi nga xamante nag ñu gën a sonn ci mbir mi. Moom Mr Lamin Fati nag bokk ci ñu jiite li nga xamante nag mooy Child Protection Alliance, daal dina sànnee kàddu di wax ne daal li nga xamante nag mooy mbir mi gën nay sonal xale yi, ndaxte nag ci bépp fànn daal, rawatina ci tëddoo, daal dina yokk li nga xamante nag mooy tëddoo xale yu ndaw yi si seeni biir kër. Ndaxte nag li nga xamante nag mooy jàngoro COVID-19 bi waral xale yi ñuy daal di toog ci biir kër gi, lu bëri daf leen di see faral di leen fekka, bokk ci itamit nag di ay jafe-jafe yi nga xamante nag leen ko dee jànkuwante ci seeni biir kër yi. Ba tax na nag depuis bi lii di feebar bi lëmbee àdduna wërngër képp, rawatina nag dugg ci fii ci biir réew mi, ñoom CPA doon Child Protection Alliance di yëngatu ci li mel, wax neen ne daal li nga xamante nag mooy mbir mi tax na nag ba li nga xamante nag mooy mbir mi tax na ba xale yi nga xamante nag leen dee tëddoo muy gën a yokk ci jamono juñ toll nii, te loolu nag dafa am lu bëri li nga xamante nag wàññi na ko ci xale. Moom Fati nag daal di continuer kàddu di wax ne daal li nga xamante nag mooy jàngoro COVID-19 bi lu mu daal di indi ci xale yi ñuy war a mun a toog seeni biir kër wala itam tambaambaalu mi daal gën a bëri, waral na nag lu bëri mu ngi leen di fekk ci li nga xamante nag mooy ci mbedd mi, te loolu doon na loo xam ne ñoom naqadu leen ko tànk ab doomu aadama yoo xam ne ñi ngi yëngatu ci wàllum aar xale yi fii ci biir réew mi. Waaye wax ne nag dinañ def sañuy kéemtalaay kàttan fexe naka la ñuy def pour jafe-jafe yi nga xamante nag dab na xale yi ñi daal di seet naka la ñuy def pour saafara ko. Dado Cham, Star TV.
Ok, ñu sant gërëm Dado Cham si xibaar boobu. Su ko defee tàggat yaram li ñuy mujjee, ñu dem seeti ji Banjul United si jogante bi nga xam ne mu ngi dox seen diggante ak seen mbokk yi nekk ca Banjul di waa Banjul. Ñu ne nag ci dimanche bi am na nag jongante bu dox seen diggante ci Independence Stadium bi. Foofu nag ndam demul ndam dikkul seen diggante, kenn ku nekk si ñoom 1 point la ci jëlee. Ba tax na nag point boobu tax na ba ñoom ñii di Banjul United génn nañ ci relegation zone bi, mooy béréb bi nga xam ne ñoom nag amaana mën nañuy wàcc ba génn si First Division League bu Gambia Football Federation. Wane nag foofu la ci jongante booba Seydou Camara bu Star TV moo ñu fa teewaloon, ñu déglu ko ci xibaar bi.
Banjul United ci dimanche bi ñu weesu seen jongante bu dox seen digganteeg waa Banjul, ndam demul ndam dikkul, waaye nag gis nañ ne benn point biñ fa am moo waral ñu génn ci relegation zone bi ci First Division League bi fii ci biir réew mi. Jongante bi nag jongante bu neex la, te tamit mbooloo mu takku ñoom ñoo demoon ci Independence Stadium bi nekk foofa ca diwaanu Bakaw pour ñu seetaan jongante bi. Waaye nag kenn cee bari ci ñoom mbégte ak kontaante lañ jëlee ci jongante boobu, ndax wax nañ ne ñaari tiim yépp wone nañ seeni man-man ak seeni jaloore, waaye kenn nag munta fexe ba dugal bal bi nga xamante ne nii moom moo koy jox ndam li. Banjul United ndam lañ bëggoon ci jongante boobu, waaye benn tey benn point buñ am ci draw bi nag waral na ñu génn ci relegation zone bi, bàyyi fa ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk BK Milan, Walidaan ak Talinding United. Waa Banjul ñoom itamit ndam lañ soxloon ci jongante bi dox seen diggante ak Banjul United, ndax ndam boobu buñ ko amoon 3 points yi dina waral ñu dem toog second position, mu di ñaareelu place bi ci Division One League bi fii ci biir réew mi. Waaye benn tey benn point bu ñu am waral na ñu toog fourth, maanaam ñeenteeli place ci table boobu, nekk fa ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Ports Authority. Ci kaw noonu tamit ñu jàpp ne ñi nekk seen kaw mooy Brikama United, Gambia Armed Forces, ndaxte ñaari football club yooyu yëpp ñu ngi leen rawee 2 points. Ci kaw noonu ñu jël raw gàddu gi mu di Fortune Football Club, ñoom ñu ngi rawee waa Banjul 9 points. Seydou Camara, Star TV News.
Ok, ñu sant gërëm Seydou ci mujjantali xibaar boobu si réew mi rek. Ñu jàll dem seeti ji xibaaru biti réew yi. Fañ koy tàmbale mooy ci réew Burkina Faso. Burkina Faso nag lu mu bon bon lu toll si 30 ci ay nit ñàkk nañ seen i bakkan ci attaque boo xam ne nag nee nañu daal way fipp yi nag ñu ngi ko def gaay ci Eastern Burkina Faso bés ni ki altine bi démba. Nguur gi nag nee nañ génne nañ seen i bataaxal di wane ne daal attaque bi nag mu ngi bokk ci ay attaques yi nga xam ne fan yi nag ñu ngi koy def gaay, parce que nag ay fan ci ginnaaw am na ñaari journaliste yi Spanish ñi nga xam ne ñàkkoon nañ nag seen i bakkan ñoom itamit nag si daal bi nga xam ne nag dal nañ ko seen kaw, te ñi ko daloon seen kaw nag ñooy jihadistes yi. Ñu ne nag ci dëkk bi ñoo koñ Manjaro si seen province booba, mooy ci benn dëkk boo xam ne mu ngi ci boori frontière bi diggante Burkina Faso ak ñi di Niger. Nguur gi nag nee nañ daal foofu itamit am na attaque boo xam ne nag defoon nañ ko gars yi foofa. Jihadistes yi nag nee nañ daal fu mu toll nii dafa mel ni dañ nekk di wër dëkk yi, parce que dañ nekk di wër dëkk ak dëkk, di dugg ci kër ak kër, di dal ci kaw nit ñi. Am kër yi nga xam ne dañoo jàpp nit ñi di leen rey, waaye am kër yi nga xam ne dañ ko nekk di taal. Am na benn waay ji nga xam ne dafa jot a waxtaan ak taskat xibaar yi, moom nag ci ay kàddu wane na ne moom nag dafa teel a jóg daal di daw génn dëkkam, parce que nag mu ne gars yi maanaam daal jihadistes yi la ñaa gars yi nekk di wër mooy ñi nga xam ne nag ay kilifa la ñu, maanaam ñoo xam ne dañoo yor ay baat ci li nga xam ne nag moom mooy dëkk yi la, ñoom la gars yi nekk di wër. Moo tax moom mu ngi ko yëgee si saa si nag mu daal di génn dem, daal di dem yoonam. Keneen koo xam ne tamit jot naa waxtaan taskat xibaar yi, mu ne na wane na daal mu ne nag islamic terroriste yi de daanaka tollu nañ 100 si ñoom, te bu gaay di ñëw dañuy yor seen waruwaay. Am ñoo xam ne nag si ñetti tànk yi la gaay di yor, am ñoo xam ne dañuy dugg seen pick-up, yor seen pick-up nag dugg si biir dëkk yi, su ko defee nag ñu tàmbali na di rey nit ñi. Mu ne moom am na benn magam boo xam ne ñàkk na ñeent ci ay bantam, maanaam ñeenti doomam daal rey nañ leen si attaque booy bi nga xam ne nag ñu ngi ko def foofu la ca lii di Burkina Faso. Burkina Faso nag boobu ba léegi nag nee nañ daal jihadistes yi nag ñu fa am doole lool, parce que nag nee nañ daal li nga xam ne nag moom mooy Al-Qaïda ak ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom la gaay àndal daal mooy groupe yi bon yooyu nga xam ne nag ñu ngi jóg di fitnaal doomu aadama yi, nee nañ daal foofu la gaay gën a amee doole nag, comme ni ko xibaar yi wérale. Mbokk yi, benn tey fële ca Nigeria la ñuy jublu rek. Nigeria nag seen soldats yi ci altine bi génne nañ seen i bataaxal di wane ne daal ñoom ñu ngi si gannaaw seen i président bi nag di seen commander in chief of the Nigerian Armed Forces, président Mohamed Buhari. Ndaxte nag ñi koy ŋàññi fan yi daal ñu ngi jóg di wane ne Buhari daal dafa mel ni moom munta delluwaat jàmm ci réew Nigeria. Nigeria daal gis nañ ne amatul kaaraange, li ko waral mooy li nga xam ne nag moom mooy attaque yi nga xam ne nag saa yu nekk nag ñu ngi koy def seen i doomu adama yi nag foofu la ca lii di Nigeria. Nigeria nag nee nañ daal Boko Haram daf leen sonal lool, te boobu ba léegi nag dafa mel ni nguur gi amul benn pexe bi nga xam ne moom mooy waral ñu daal di tere gaay si jëfi ñaaw yi nga xam ne nag ñu ngi koy def seen réew. Nigeria nag ñu ne fi la ca tundu Afrique ñoom ñoo ëpp askan, waaye nag taxul daal am na ay complexe yu bari, maanaam fitna yu bari nga xam ne nag ñu ngi ko jihadiste ñu ngi koy defee foofa. Am na attaque yi nga xam ne nag criminal gangs yi ñoo ko nekk di def, am yoo xam ne Boko Haram ñoo ko nekk di def, ñuy dem si ay school, ay daara, dafa fekk ay xale jigéen di leen jàpp, yóbbu leen, di leen kidnap. Wane ne loolu yëpp daal mu ngi mel ni tulleeg mali ci li nga xam ne nag moom mooy seen réew. Waaye nag Nigeria seen armed forces gën a si nañ si altine bi di wane ne Ñoom daal ñu ngi bootu ci ginnaaw seen président bi, te nag lépp lu aju ak démocratie, ànd ak démocratie ak luy dooleel li nga xam ne nag moom mooy seen bànqaas yi bokk ci nguur gi, ñoom nag loolu nag ñu ngi si taxaw temb ba gis ne daal loolu dañ koy dooleel. Ñoom nag seen i kàddu tamit wane na ne carrément li nga xam ne bëgg nañ koy leeral mooy ne coup d'état nag ñoom waajaluñ ko, te nag duñ ko def li nga xam ne nag moom mooy seen réew. Ñu ngi si gannaaw si seen président bi di Mohamed Buhari mi nga xam ne nag moom moo nekk seen commander in chief of the Nigerian Armed Forces. Kon nag waajaluñ li nga xam ne nag moom mooy lii di coup d'état bi nga xam ne nag ñu ngi koy wax, te ñoom nag dañoo pare doole li nga xam ne nag moom mooy seen constitution bi nga xam ne ñu ngi ko daal di tabaxoon nag ci atum 1999. Ñu ne nag fan yi la passé woon, néegu député yi ba ñenn ci ñi nga xam ne nag ay borom ndombal tànkal yi dañoo génn si di wane ne daal bu dee nguur gi nag ñoom amuñ li nga xam ne nag moom mooy pexe bi nga xam ne nag moom la ñuy saafara jafe-jafe yi ñu am, kon nag ña fa nekk nag gaay able. Waaye nag wane ne ñoom nag soldat yi wane ne waajal ñu li nga xam ne nag moom mooy benn fitna bi nga xam ne nag dañ koy teg seen réew, wala boog réeróo boo xam ne nag amaana dafay andi li nga xam ne nag moom mooy ñàkk a juboo li nga xam ne nag moom mooy seen réew. Moo tax daal ñu daal di leeral li nga xam ne nag moom mooy seen taxawaay ci li jëm ci wàllu seen président bi. Mbokk yi, fële la ñuy mujjee ca Tanzania, seen président bi di Samia Suluhu Hassan, moom nag ñu ne egg si na foofu la ca lii di Kenya, te ba mu fa àggee naataangoom nag di président Uhuru Kenyatta moo ko fa dalal nag bés ni ki tey di talaata bi. Foofu nag dina am ñaari fan yi nga xam ne nag dina ko fa am, mu am ay waxtaan yi nga xam ne dina ko sekk ak ki nga xam ne nag moom mooy président bu lii di Kenya. Ñu ne nag Tanzania seen président bi lii moo nekk njëlbeen yoon muy teg tànkam foofu la ca lii di Kenya depuis atum 2016 ba tey. Ndaxte nag seen président bi fa nekkoon nag di Magufuli, kooku nag dafa amoon nag digganteem ak Kenya nag dafa rataxutoon, parce que nag nee nañ daal sarta yi nga xam ne nag moom moo aju ci wàllu jënd ak jaay bu dox ci digganteem ak ñi di Kenya, ñu ne daal sarta yi ñu si tegoon daal dafa dëgëroon lool, ndaxte ñaari réew yi duñu daan laaloo si li jëm ci wàllu di jënd ak jaay ak tamit li nga xam ne nag moom mooy seen frontières yi. Waaye nag moom kii di président Hassan bugg naa teggi loola, bugg naa daal gis ne daal seen frontières yi bépp tarif bi nga xam ne nag moom moo fay nekk daf koy génnee. Ba tax nag moom kii di président Hassan daal war na ne fan yi daal dem na foofa. Leneen li nga xam ne tamit dinañ ko fa waxtaane mooy lu aju ci wàllu di coronavirus bi, ndaxte daal gis nañ ne coronavirus bi sonal na waa lii di Tanzanie, waaye Tanzanie boobu ba léegi waxu ñaata ci ay nit ñoom ñoo daal di am jafe-jafe ci wàllu li nga xam ne nag moom mooy jàngoro ji. Waaye seen président bi nee na dina sos ab comité bi nga xam ne dina si def ay gestu, bu paree nag dina yëgal askan bi ñaata ci ay nit ñoo si jëlee jafe-jafe ak itamit yan pexe lañ si andi pour mun a saafaral jafe-jafe bi nga xam ne nag seen askan bi nag ñu ngi koy am. Gis na ne daal foofu la ca lii di Kenya, seen président bi di président Hassan sol na foofu li nga xam ne nag moom mooy face mask ci xar kanamam bi, waaye nag bu nekkee ci biir réewam nag di Tanzanie du ko dee faral di sol. Loolu doon na loo xam ne taskat xibaar yi nag nee nañ daal dañ koo daal di seetlu bu baax a baax. Président Hassan nag ñu ne moom moo remplacé John Magufuli bi nga xam ne mu ngi ñàkk bakkanam nag ci weeru maaj, te ñu ne bu mu àggee foofu la ca lii di Kenya, ñu ne jox nañ ko cër bu mag, parce que nag ni ñu war a teeroo président noonu lañ ko teeroo foofu la ci li nga xam ne nag moom mooy di Kenya. Mu nekkoon nag président mu njëkk ba fa teg tànkam depuis atum 2016 ba tey jile, ngir nag diggante ñaar réew yi nag dafa rataxutoon. Mbokk yi, mu nekkoon su mujjantelee xibaar, man Omar Tunkara maa leen ko doon àggee. Jénaba moo ñu nekkal ci caméra bi nag, ki nga xam ne nag ko Aliou Tunkara ak May Mbub ñoo ñu nekkal ci machine bi. Paul Steven Pereira moo ñu teewal li di xibaar yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.